Salaamaaleykum, maa ngi tudd Mouhamadou Sarr, coordonnateur tournoi Nguinth bi. Tournoi Nguinth bi, jeune Nguinth yi ñun ñoo ko créé sous couvert de l'ASC Nguinth. Donc tournoi bi dañ ko ñun ñoo ko créé, ñun jeune Nguinth yi, parce que li tax ñu créé ko mooy situation ren bi, situation spéciale la, vu Covid ba mu ñëwee, nawetaan amul. Ñun comme que ñun aussi dañuy dund football, du ñu toog rek les bras croisés, dañuy ànd ak suñu joueurs yi pour ñu mën a au moins def beneen nawetaan. Nawetaan boobu loolu moo tax ñu créé tournoi bi. Ñu woo ci aussi tamit suñu équipe yi nga xam ne ay équipe voisine lañu, dañ daan ànd ak ñun, ànd ak suñu joueurs yi di chaque instant di jouer ay match amicaux yooyu. Mu nekk 16 équipes, 16 équipes yoo xam ne ay équipes yu mag lañu. Donc mën naa ci lim Jaxaaw, Jaloore, Mbour 1, dixième équipe Nguinth bi, senior ak cadet. Donc ak zone 2 bi aussi ñu mën ci lim Taaxi Kaw, Kawsara, Medina Fall, Renaissance, Mbaxaan, donc tant d'autres. Aiglon aussi ci la bokk. Donc mu nekk yoo xam ni ay équipes yu mag lañu. Donc ba ñu defee tournoi bi aussi, Yàlla def na commencé nañ ko ci jàmm aussi, booy ñi ngi ñaan aussi tamit ñu jeexale ko ci jàmm, parce que ñu ngi ci cappaandaw bi. Final bi moom moo ci des. Final bi Mbour 1 moo koy joué ak dixième, ñu jàpp ko pour le 7 novembre, c'est-à-dire samedi prochain lañ koy def ci terrain bii nii. Donc li tax ñu mën a créer tournoi bi mooy ñi nga xam ne ñoo ñu dooleel, jàppale ñu, à l'occurrence le parrain, monsieur El Hadj Ndiogou Dieng, moom moo ko parrainé. Seetaanuñu aussi depuis le commencement ba léegi mi ñuy taxaw, ak marraine bi, madame Ndoumbé Fall Seck, moom aussi moom mooy marraine bi, ak aussi suñu partenaires yi, ñi nga xam ne ñoo ñu ci accompagné, ñoo nekkoon suñu sponsors yi. D'abord damay commencer ci Thiès Info, ñoom ñi suñu partenaire lañu. Am nañ aussi, comment dirais, EBS, EB, comment Bamba, EBJC, ah. Donc ñoom ci partenaire lañ bokk. Intercontinental de négoce ci partenaire la bokk, Black Studio, Schéma Consulting, CCJ Thiès Nord ak, comment dirais-je, Dabakh Service, ñoom ñëpp suñu partenaire lañu, ñu accompagner ci. Loolu moo tax ñu mën a àgg fi ñu àgg nii. Donc di woo aussi appel parce que waa Nguinth, parce que occasion bi dañ bëgg jour final bi sala samedi mu nekk feetu Nguinth, feetu Nguinth, parce que dañ bëgg daal vraiment indiwaat renaissance boo xam ne valeur u Nguinth yi ñu leen xamee ci sport, waa Nguinth lañ bëgg indiwaat. Ba tax na ci jour final bi dañ ci bëgg a récompenser ñi nga xam ne yàgg nañ sonn ci équipe bi, te ñi Yàlla def ñu dund ànd ak ñun ba léegi, moo xam supporter, dirigeant wala joueur, ñëpp dañ leen ci récompenser. Aussi nañ ci rendre hommage aussi ñi nga xam ne Yàlla dafa def ñu jiituñu, moo xamoon joueur la, supporter ak dirigeant yëpp, ñi nga xam ne Yàlla dafa def ñu jiitu, dañ ñu jiitu ci dañoo génn àdduna en quelque sorte, dañ leen ci rendre hommage. Donc aussi tamit ñun jeunes yi aussi am na loo xam ni dañ ko bëgg a defal équipe bi. Donc surprise la, te su jour final bi boobaa nañ gis ni Nguinth daal moom mooy defal Nguinth finalam. Te lu boobaa moo tax ñu bëgg ñu lance appel d'abord waa Nguinth, xam ne lii ñun ñëpp ñoo ko bokk. Képp koo xam ni mën nañ ci taxawu, donc ñu ngi lay ñaan nga taxaw ñu ci parce que ñu mën a réussir tournoi bi, parce que bu ñu ko réussir rek, je pense que ni waa Nguinth ñoo ko réussir. Lancer appel aussi tamit ak autorités yi nekk Thiès yëpp, parce que lii defaluñ ko Nguinth kese, parce que boo gisee zone yëpp laal nañ ci. Mën naa ne benn zone rek lañ laalul, mais à part zone R100 bi yooyu noonu, yeneen zone yëpp laal nañ ci tournoi bi. Kon donc ñëpp gis nañ seen bopp, te vraiment am nañ ci yaakaar ne buñ ci gars yi tegaw loxo rek nañ am réussite ci tournoi bi.